Ahousu billahi min aseytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min aseytaani rajim. Rabbi ahousu bika min hamasaati sayatin wa ahousu bika rabbi ay yahdurun. Waliyahab salaamatan wa aafiya wajal hayaati hayaatan saafiya barakati Alhaaji Mamadou Fadal. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu suñu yaakaar teeg ëllëg Sëñ Muntaxa, ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér, moom njabootu Borom Tuubaa gépp. Ñoo ngi wax nag ci turu daara Sëñ Masamba Xidmatul Xaddim Touba Mbal, ci turu jawrin Sëñ Modou Samb. Ñuy nuyu jullit ñëpp, waaye di nuyu suñu mbokki murid yëpp, rawatina it jàngkati xaside yi. Jotaay bi nag li ko waral lépp sëriñ bi rekk la. Mu mel ni ginnaaw bi ñu nuyoo xalifa général di murid, waaye it di ci teg Sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne waa daara Sëñ Masamba moom lañ dëkkal, ñu dëkk ci penkoom, mën nañ ne ci ginnaaw këram, moom ci boppam muy safoo daara ji. Waaye it ñu dëkk ak Cheikh Mourtala Mbacke moom Sëñ Fallu, moom it muy jàmbaar lool ci xasida. Waaye it Sëñ Abdou Ahad Abi moom dafa bokk ci daara ji, doon kenn ci daara ji, di safoo daara ji ba léppam lu ci baree bari ci wàllu xasida ci bis bi muy organisé da ciy boole waa daara Sëñ Masamba bu baax a baax a baax. Ñu leen di ñaanal nag ñu yàgg fi lool ba liñ fas yéenee liggéeyal seen maam Borom Tuubaa lépp moo ko ni mu leen soobee. Ñu toog fii nag ci turu waa daara Sëñ Masamba Xidmatul Xaddim Touba Mbal, suñu jëwriñ Sëñ Modou Samb. Jotaay bi it ñoo ngi feggoog Abdoul Ahad Ndaw mi nga xam ne moom moo jiite commission culturelle, commission bi nga xam ne moom mboolem njàng mi ak jàngale mi, njàng alxuraan meeg mboolem yëngu bu ñuy def ci wàllum njàng rek mu jiite ko dend ak ñun nii. Sëñ Daaru Loo toog ne moom it ànd ak liggéey bi, Sëñ Maam Cheikh Kébé moom it ñoo ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér, ndax jàmbar la, bokk na ci kàngami daara ak Sëñ Masamba ci wàllum njàng. Moom mu jiite conservatoire, waaye mu ànd ko ak Sëñ Daaru Loo mi toog nii féete loxo ndeyjoor Sëñ Abdou Ahad Ndaw, doon jàmbaar lool ci xaside yi. Waaye lii ñuy def nii, kenn ku ne xam ne ne ci audiovisuel la, organisation bi lépp li ko lal ak ki ko taxawal moo nekk ni suñu loxo càmmoñ di Soxdu Fall, doon jàmbaar moom loolu lool ci daara ji. Kon ñoo ngi leen di présenté ñooñu. Bu ñu jógee ci loolu nag, jotaay bi daanaka li ko waral mooy woote boo xamante ne bii woote islaam la, ndax Sëñ Tuubaa moom yaakaar naa lam waxoon ci xasida ga rek ci digganteem ak yonent bi ak digganteem ak Yàlla, nga xam ne da yeesalaat li Yàlla ak yonent bi indi, waaye génnul leneen. Moom rek moom mooy suñu jotaay bi, muy bésam bi nga xam ne mooy màggalu Tuubaa. Waa daara Sëñ Masamba nag safoo woon màggal gi lool di ko dund, waaye ñu tànn ci nag 4 fan yi muy 4 safar ni ko waa daara ji waxee, 4 fan safar ba ñun moom la ñuy fas yéene di ko dundal fii ci ginnaaw kër Sëñ Abo ci siège social ba, muy 4 fan ci safar. Ñu di tàmbali programme bi nag 22 heures la ñuy tàmbali programme bi ba 4 heures du matin. Waaye ñu ciy woo jullit ñëpp, fu ab jullit nekk rek xamal ne waa daara Sëñ Masamba ñu ngi lay woo ci bis boobu. Ñoo ngi ciy woo murid yëpp nag, di ci woo képp koo xamante ne bi tamit yaa ngi safoo xaside yi, ñu ngi lay woo ngir nga ñëw ànd ak ñun bés boobu ñu fanaane ci liggéeyal Serigne Touba. Ñu koy def at mu jot, ànd koog mbooleem waa daara ji ñëpp, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, ndax daara Sëñ Masamba am na ay pàcc. Xam naa loolu Abdoul Ahad mii ma dendal sama loxo ndeyjoor dina ci dikk. Waaye daal ñoo ngi woot ñëpp, bàyyiwuñ kenn, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Ñoo ngi leen di woo ci bis boobu nga xam ne 4 safar lay doon, war doon ci ay bis yi di ñëw incha allahu rabbi. Ñu koy defee fii ci ginnaaw ko sëriñ boo ci penku bi. Ñoo ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, góor a jigéen, mag ak ndaw. Kon xam naa dañuy ñaanalaat Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mate ko ni nga ko soobee. Mook suñu ñaari dëkkandoo leeri Sëñ Fallu yi nga xam ne seenu doxin lépp Alaaji Moodu Faadal la ak Sëñ Abdul Ahad Abi mi nga xam ne moom kenn la ci daara ji. Di ñaanalaat suñu jëwriñ Sëñ Moodu Sàmb ak waa daara ji ñëpp, bàyyiwuñ kenn, góor ñi ak jigéen ñi. Ki doon addu ci yéen nag mooy Youssou Ndour Mafatihul Bichri, doon porte parole waa daara Sëñ Masamba Xidmatul Xadim Touba Mbal. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina Waa biir réew mi ak bitim réew, ñi nga xam ne ñëpp dañoo safoo seen bi ñuy wax Mafatihul Bichri TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di nuyu mboolem jullit yëpp rek, rawatina taalibe yi. Di sant suñu borom bu baax a baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom dolli aw fanam lool te yokk ak wér, ba naa lii mu am yëpp ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, suñu borom may ko lu kawe njort ba mu eggale ko, ñu ànd koog mboolem jullit yi, rawatina taalibe yi. Xam naa mbokki jullit yi, suñuy kàddu du bari, dañuy sos ci suñu wax ci suñu jëwriñ suñu Yuusu mi fi mu daanlee léegi rek. Bin gisee jataay bi, li ko waral mooy daara Sëriñ Masamba Xidmatul Xaddim bu Tuubaa Mbal ñooy amal bis bu màgg bu rëy bu ñamal fii ci Touba, di ko baaxoo amal at mu jot, comme ni ko jëwriñ waxee, muy 4 fan ci weeru màggal gi. Incha allahu rabbi, ñu fas yéene ko amal nañ ko daan amale nag, di ci woo mboolem jullit yi nekk fii ci biir réew mi ak ci bitim réew. Programme ba nag, comme ni ko suñu Yuusu waxee léegi rek, ni ko sëriñ bi diglee, mooy jàng alxuraan ak xasida ak def ay berne, incha allahu rabbi. Noonu ci woo mboolem koo xam ne ni suñu mbokkum taalib nga, waaye nag di ci woo ñi nga xam ne ñooy waa diaspora bi, ci njiital jëwriñ sëriñ Yuusufa Sekk ak mboolem ña nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ci diaspora ba. Ñoo leen ci woo bu baax, di leen ko fàttali, di leen ko yëgal bu baax a baax. Di ci woo it sunu mu daara waa kër sëriñ Masamba Xidmatul Xadim bi nekk Ndakaaru, te jëwriñ ja di sëriñ Abdou Sakkoor, ànd ko sëriñ Abdou Latif Jaañ ak mboolem jëwriñ ja fa nekk yëpp, bàyyiwu na kenn. Waaye di ko fàttali mboolem waajur yi nga xam ne it ñun ak ñoom ñoo ànd liggéey bi ñu liggéey sëriñ Touba, te seen tut tànk nekk ci biir daara alxuraan ji nga xam ne lenn la ci liggéey bi nga xam ne waa daara sëriñ Masamba ñoo ko taxawal, boole ko ci liggéey bi ñu liggéey sëriñ Touba muy daara alxuraan. Ñoo ngi koy yëgal mboolem waajur yaag dong yaag ñëpp rek. Gannaaw bu loolu jàllee it, bis boobu na muy amee rek mooy 22 heures, incha allahu rabbi, lañ fas yéene ñëpp teew ca daara ja, mooy fii ci sees bi ci kër Baye Talla, comme ni ko suñu jëwriñ waxee, ci gannaaw kër sëriñ Abo moom sëriñ Mouhamadul Fadilu, nekk fii ci Mbal, ci route nationale bi jógee jumaa ja jëm Mbàkke Bawol. Loolee nag na muy amee mooy fa la ñuy daje, incha allah rabbi, jàng alxuraan, durus xasida, kuréel ya fa war a jàng yëpp, incha allah ñu ànd ak ñoom dundal guddi ga, sàkku fa ngërëmal sëriñ bi, ñaanal fa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, waaye ñaanal fi réew mi yëpp, ñaanal mboolem julli nag. Kon nag noo ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, fu waaye mën a nekk rek ci biir réew mi, ci bitim réew, daara sëriñ Masamba Xidmatul Xadim mi ngi lay woo ci bis boobee, rawatina suñu mbokk jànkati xasida yi, mboolem kuy kuréel wala ngay durus wala am xasida nga koy nga safoo ko, foo mën a nekk rek ci biir réew mi, ci bitim réew, noo ngi leen ciy woo, di ñaan yàlla nañ suñu borom yóbbu ci bis ba, ñu egg ci ak jàmm, te lañ ci yéene ak lañ ci naan yëpp, luñ ci def yàlla na ko yàlla nangu te ful ko, te ñu def ko ay at yu baree baree bari. Ci loolu ñoo ngi fàttali ba tey di sàkku ci teewaay yi sëriñ Abdou Latif Jenn mi nga xam ne daa dëkk ak daara ji, da ci wow mboolem waa Njenn yëpp, di leen yëgal bis bi, ñoom ñi nga xam ne ba daara ji tàmbalee ba léegi ñun ak ñoom ñoo ànd liggéey bi, di ci wun ngërëma sëriñ bi. Di ci woo mboolem ahlu Njaay, muy kër Baye Talla Njaay mi nga xam ne moom it 16 ba ci këram la nekk, donc koy yëgal, di ko yëgal famille bi yëpp. Di ci woo sëñ Alaaji Nduur moom it, di ko yëgal ak mboolem Nduur yëpp, moom mi nga xam ne fii ñu nekk ni di def jataay bi, kër la goo xam ne mu kër Sëriñ Tuubaa la, te moom moo ko fi taxawal, muy sees boo xam ne mën nañ ci fi nga xam ne daara ji seen yëngu-yëngu ci jamono ji li cëpp fi lañ koy defee. Comme moom it ñoo ngi koy yëgal, waaye di ko sant bu baax a baax ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi koy defal Sëriñ Tuubaa. Lu toll nii mu def ko ngir defal ko Sëriñ Tuubaa rek, loolu ñoo ngi ko ñaan moom it, ñoo ngi koy ñaanal yàlla, di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, li muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasida yeeg ci yëngu-yëngu yëpp, yàlla na ko yàlla nangu te gërëm ko. Kon noo ngi sant ñëpp, bàyyiwuñ góor, bàyyiwuñ jigéen, bàyyiwuñ mag, bàyyiwuñ ndaw, mboolem koo xam ne daal yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah, noo ngi lay ci woo ci bis bi, rawatina nag koo xam ne da ngaa yaakaar Sëriñ Tuubaa Xaadimul Sëriñ Tuubaa, noo ngi la ci woo, moom mi nga xam ne léppam nee na ci liggéey bii ma liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mboolem lu ma xam ne nii rek am naa ko rek, ci loolu laa ko amee. Te bisam bii sëriñ bi moo ko wooteel boppam ne suñu borom dama cee defal loo xam ne sama cant bopp rek doyuma ci. May ñaan nag saa bu bis bi egseetee rek, fu ab jullit nekk, rawatina am ab koo xam ne da nga aju ci man nag, bis boobu ba ñëwetee nga sant la ma yàlla suñu borom, ndax xéewal yu rëy yi ma defal ak may yu rëy yi nga xam ne moom la may defal saa boo xam ne bis bi egseeti na. Loolee nag sant ga mooy jàngal xuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi, def ay berne, te loolu dara gënu koo faree kaw ci jaamu yàlla, dara gënu koo faree ci ak sant. Kon noo ngi ciy woo ñëpp, di ci séntu ñëpp, muy tomb ak 4 fan ci weeru safara, insha allahu rabbi, ñu koy amale fii nii ci Touba Mbal, ci penku kër sëriñ Abo moom Cheikh Mouhamadul Fadilu, Ci route nationale bi nga xam ne moo jógee ci jumaa jëm Mbàkke Bawol, boo ñëwee ba tolloo kër Sëñ Abo rek ca penkom rek, incha allah rabbi fa la sées ba nekk, fa la ñu amalee bis boobee. Kon ñoo ñuy dox dig dajee ñëpp 4 fan incha allah rabbi bu 22 heures jotee. Ñoo ngi ni jaajëfal bu baax a baax waa ba Mafatihul Bichri TV, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.